Rafetlu ci at wi mooy ci gannaaw bi ñëpp xamee ni réew fi réew mi toll, ak tamit xam ne équipe bu bees moo agsi, ñëpp ànd nañ ak ci waxtaan gi ak sens des responsabilités, ba looloo ñu may ñu signé pacte de stabilité bi pour la croissance inclusive et durable. Mais leen di sant ñeen ñëpp ci waxtaan yi nga xamante ne amal ngeen ko ci njiital ministre du Travail et des Relations avec les institutions. Waaye tamit di wax ne li waral ñu mën a signé pacte bi mooy kóolute gi nga xamante ne ku ne jàpp ne ci bëgg a defar rek, maanaam bonne foi ñëpp moo tax ni waxtaan gi métti métti, ni ñëpp taxawee ci défendre lii intérêt travailleur seen boor, waaye tamit ñu bëgg a engagé wu ci li nga xamante ne dañ ko mën a jëmal, moo waral ñu am pacte bi nga xamante ne signé nañ ko. Ma ciy féliciter le Premier ministre, di ci féliciter le ministre du Travail et des Relations avec les institutions, waaye tamit di ci féliciter gouvernement bi yépp, di féliciter tamit le Haut Conseil du dialogue social ci jàppandem gi nga xamante ne def na ko. Lii bu nekkoon ne ñëw nañu fekk réew fu mu toll di leen ko nëbb ba jafe-jafe yi tarte, kenn xamul lu ko waral, kon dina jafe ñu egsi ci bi lii nga xamante ne am nañ ko tey. Waaye ni ma koy waxee, tegu leen ñu ci kanam pour ñu leen di wax lu dul dëgg, ndax da ngeen ñu dénk rek, te li ngeen ñu dénk lu diis la ci ñun, waaye tamit lu ñu fonk la, téye ko suñ ñaar loxo ngir jëriñ Sénégal. Loolu mënul ànd ak ñu leen di wax lu dëppook dëgg. Moo tax dëgg googu nag bi ko ñëpp xamee, ñëpp ànd ci sens des responsabilités, moo waral ñu am pacte de stabilité bii. Gouvernement bi lépp loo xam ne warloo na ko, dina ci xar tànku tubéyam pour jëmal ay engagement, pour respecter ko, ndax loolu moo mën a tax ñu mën a am progrès social bi nga xamante ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp, maanaam yokkute ci Sénégal. Suñu taxawaay mooy jëriñ leen. Nous sommes élus et nous nous sommes engagés pour servir. Wax naa nag Premier ministre sànq ak ministre du Travail ñu liggéey ci document de planification buy tax ñu mën a topp engagement yi ci biñ koy jëmal ci jamono bu jot nag, ñu mën ko réévaluer, luñ fuñ ci toll ñu mën leen wax ne fii lañ ci toll, buñ ci amee jafe-jafe ngeen xam ko, luñ ci jëmal tamit ñu àndandoo ñun ñëpp teg ci suñu baaram te gën a waxtaan ngir avancer.